Bisub tey ji di bis bu rëy ci taarixu murit, te lu ëpp ci murit yi xamuñu ko. Tey ji di le 19 juillet, le 19 juillet 1927 la fi sëriñ bi mag bi bàyyi ko woon njaareem, ñu indi ko Touba. Bis boobee la nelaw ci saaxir, ñu denc ko fii ci Touba. Bis ba nag lépp dafa dellusiwaat ci bisub tey jii, ndax guddik talaata bés set di àllarba lan ko indi fii ci jumaa ji denc ko. Tey jii mu tombewaat ci même bis bi, doon bis bu tedd tey, di bis bu barkeel, di bis bu murit yépp war a xam. Donte bisub tey sax mi ngi jàll, waaye li dese ko si néew, ku ko jot ci bis bi nga partagé ko ba beneen murit man cee jot. Ci guddi gi itam, lu waaye man ci jàng alxuraan ak xasiida, lu waaye man ci julli ci yonente bi, def ko addee Sëriñ Tuubaa, war na murit bu ne. Kon ñoo ngi koy sàkku tey, sàkku képp ku di murit nga seen vidéo bi, yeneen murit yi man cee jot, te nga partagé ko ñëpp man cee jot. Bis bii de tey di bisub caaxaan, du bisub nelaw, bis bu baatine la. Le 19 juillet 1927 ba tey ji le 19 juillet 19 19 juillet 2022. Kon ñun murit yëpp nañ commencé yaatal te xam ne suñu yëf la, yëfu murit yëpp la, waaye yëfu jullit yëpp la, ndax Sëñ Tuubaa njariñal jullit yëpp la te ant ak lor.